Allahu akbar, Allahu akbar.
Ñu daal di ñëwaat rek ci laaj bi, mbokk mi nee na dafay laaj rek ay secret surtout Kawsara, nga baaxee ñu ci tuuti rek.
Suuratu Kawsar mooy inna a'taynaka al kawsar fasalli li rabbika wanhar inna sha'nihaka huwa al abtar. Ñetti aaya la. Waaw, bi ko ñeenteel mooy basmala bi. Bariwul. Prix bu rëy la bu Yàlla jox rasul alayhi salaatu wasalaam, prix bu rëy bu suñ borom jox yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam. Xam nga prix boo xam ne da nga koy def ba àddina bépp maase ni soxna Aysa moo fi dàq nangam ci jongante, ñu dajaleen ca bu doon tey ngeen baal ma sa solo piqué fa mu nekk, wala ci stade ya, wala ci benn barab mooy yi ngay joxe nan door seen coupe yooyu, Ballon d'or wala nangam d'or rek yu mën a doon.
Ballon d'or. D'or.
Ñu àdduna bépp daje, ñu génne ko ci télé yi, nga gàddu ko. Bala ñoo koy jox, ñu defal la benn discours ba pare, wax say qualité, wax fi nga jaar, wax yaay kan, doog ko yëkkati nu ngi la koy takkal, nga gàddu ko, ñu tef leen sa mbagg, ngay daw di wër nag.
Macha Allah.
Yonent bi alayhi salaam moo am prix.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Innaa a'taynaakal kawsar. Bari na ay mbir soxna Aysa. Sababu nuzulu wàccu saar wi. Tudd naa la benn aaya fii léegi, wa maa kaana Muhammad aba ahad min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiin sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Xam nga yonent bi góor doonu ko.
Déedéet.
Jumu jural boppam laa wax nag, waxuma toog ci xilaafa gi, yow sëriñu daara bi. Te pourtant am nay doom juróom-ñaar, am na ko, am na trois garçons, am na yeneen ñett ñeent yoo xam ne jigéen lañu, mu nekk sept. Ak ni ko Yàlla melal rasul alayhi salaatu wasalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
40 ans ci société civile. Na ma waa ji comprendre nag, mooy yónnee ko moom ko laa bëgg a wax. 23 ans ci fonction bi, boo boolee waa kay lépp mu nekk 63 ans lu yonent bi dund alayhi salaatu wasalaam.
63 ans. Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem na ba am 25 at doo ko denc soxna. Moment boobu soxnaam amoon na 40.
Khadija.
Waaw, question feeñ na foofu defe naa.
Bu baax.
Leneen aussi takk jabar ñu ko moom màgget gi nga jëm, moo xam lam ca gis. Ah, màgget gi yor ay sekkereem kat, yori biyam te baax ci yow te nungoo sukk nungoo raam. Ah, gone goo xam day fejji fejji rek ak regeju, ma dugg ci màgget gi féexal saa yaram. Waaw, dina ci dégg lu ne nag, waaye mooy loolu, mooy gone yi wax. Dégg nga wax bi? Kon comme nit mën naa takk ku ko mag, parce que sa sang def na ko mag gu rëy nag.
Sallallahu
Xam nga 20 at du caaxaan.
Déedéet.
Kon mën na laa jur. Léeg-léeg moom mun ko moo sa moroomu doom sax di la takk. Kee takk na moroomu doomam, kii takk na moroomu yaayam, nan Yàlla baal. Fokk ñu xam ñun suñu référence mooy alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu baree bari nag ñu ngi xeex ci ay mbir fekk xamuñu li xew. Kon mën naa nekk. Fu ma waxoon waa inaa tey nak ko sax mu toog lu toll noonu, am juróom benni doom ci soxna Xadija awam, am benn doom ci soxna Mariya taaraam. Mooy moo waxee taaraam mooy jaam buñ ko mayoon te buuru Égypte bi mayoon ko jox ko ay cadeau booleel ci.
Mayoon ko ko.
Mooy bi fa gaa yi demee daw làqi seen diine tañ sonal leen di leen bëgg a rey, yonent bi ne dem leen ngeen làqatu ca Najaasi, ñu dem làqatu fa kere ba ñuy ñibbisi ak ñi ñu àndaloon. Buur ba pourtant chrétien la woon de, du woon jullit. Histoire bu rëy ngoog boo xam ne ci waxtaanee bis diggante chrétien ak jullit. Moo tax ñuy def dialogue entre islam ak chrétien dañoo yeex. Rasulullah def na ko bu yàgg mook buur boobu. Ba ñuy ñibbisi, buur ba da koo may ay cadeau, xaalis bu bari, or bu bari, ay jur, nag, xar, gileem, nangam.
Yu baree baree bari ba wut ab benn médecin ne ko daal seen yonent bi sopp naa ko, kii moo may faj chaque jour. Xam nga président yi li tax nangu noo wàcc massage yi boo ko ñemee, ah, seen kinis yi assis foo jëm demal mission fii rek nii nii cent maanaam 2 kilomètres dellusiwaat da ngay yóbbaale docteur.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu nu waxtaanee ba ngay ses lu gàtt gàtt dana la futti maase la, tàllal tànk yi, jox la benn comprimé, boo ñibbisee sa kër bala moo tëdd defar la ko président ak ministre rek gaa yi dem topp. Maanaam yu neex yooyu ñu xam privilège yooyu moo tax koo ci wàcce mu def transhumance.
Affaire
Gisoo waa kër Abdoulaye Wade gaa yëpp takk na seen bagage transhumé. Yu neex yooyu ñu doon ñoom ñamatuñ ko, xam ne seen lex yi daa mujjoon nuux, seen kawar yi sikki yi watatuñ ko mu bijaaw, yoratuñ weccet, di sol daal di carax, moo tax ñëpp a transhumé.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax de ku ci bur bëgg a jàpp day takk sa biir tëj compte bi léegi ngeen ko yaay Yàlla mu daw ngeen baal ma.
Wallaay.
Ok, buur boobu may yonent bi benn médecin ni ko moo may faj, yóbbu ko parce que kii ku mën a faj la, mu koy topp tool yaramam.
Ndeysaan.
Jëlaale benn soxna ci serveur yi nekkoon ci biir kii bi palais bi ni ko seet naa kii rafetaayam ak melokaanam moo fi dàq ci palais bi, may naa ko ndax sopp yonent bi te du jullit.
Ndeysaan. Ci.
Ñu fopp cadeau yee yëpp andil ko yonent bi te yëpp ba mu des médecin bi. Mu bind leetar ndànk ni ko dàquma la nag, waaye joxal ma ko ne ko nun duñu feebar feebar bu jar médecin,
Ci.
kon soxlawuñ ko.
Déedéet.
Mais daa am lu tax mu wax ko yoo xam ne ba tey ji koo def gis ko.
Dëgg la.
Boo bañee feebar bari day lekk lu yam biir boo xamante ni day remplir 24 sur 24. Ah asi léegi gis soxna yi maanaam ñi nga gis ñu jeeg ju mag ji seen biir yeeg ginnaaw yi mel nu kenn xamul, miisu mburu ngay ndékkee wam beurre mbaa mayonnaise mbaa chocolat, te booy ndékki da nga naan ndëtt ci suuf tàllal ñaar tànk yi.
Tiim ko.
Waa tiim kaas bi ci digg bi.
Waaw.
Yenn saa yi sax nga sum bu moo defeb si ne ah ñaq wi wat wati ngay géex rek di guux.
Dëgg la.
Ah looy wut ay bagage. Ok, da ngay jékki-jékki rek foo génn ñu la ah su da nga wan lora fekk dara jot la kat biir beeg kii rek.
Ndeysaan.
Dañuy jàpp da ngaa wan da ngaa nekk naan grossesse 3 mois wala 4. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni boo woddoo ba romb la doo xam kanam ga ginnaaw ga fan la ci doom ci féete, ñaari côté yëpp yi junki jëm fee fee junki jëm fële ni ko seetlu.
Bu baax.
Waa kay xam nga doom ci biir gese lañ ko xamee, waaye doo xamee parce que wax day def ab benn es lay def nit ki ah si noonu lay def fekk ndékki lu bari fi nga ndekkee jógoo fi jaaykatu beñe bi ñëw, sa beñe bi neex na jaay ma ci 10 dërëm, jóge fa romb jaaykatu caaf bi continué ci jënd benn si boole ci añ bi ñëw nga teg ko ci noppi naan ataaya def dessert teg san jot nga teg ko ci bu reer nga teg ko ci loo def ba doo wopp.
Oui. Te doo jóg, ma ne ko te doo jóg fi nga toog.
Wopp ngay def biir bu fees dell ak graisse, graisse baaxut. Ah léeg gis saa tante moo xam ne graisse nga ci biir ba kenn mënu ko wax, moo tax cholestérol yeeg ah am ñoo xam nag seen baggay métti moom mbagg yi moom lañuy jàmbat di jooy rek xamuñu mu doon nag ah mooy loolu. Xaw ma macaroni bi leen jàpp xaw ma xam nga non xam nga macaroni ak vermicelle dafa am pat pat te boo amee colopathie dañ la wax bu lekk yooyu.
Mbagg mi metti kañ sëñ bi liggéey la nag. Sëñ bi mbagg yu metti moom liggéey la rek.
Ah da ngay jàpp forme d'accord.
Tooñ rek ngay def.
Kon entraînement la dégg nga ko. Yonent bi sallam delloo médecin ba. Boo gisee ma leeral ko dama lay jox benn mbiri kamaan kuy def yonent bee ko wax bala ngaa lekk xiif te bala ngaa regg jóg te booy commencé tudd Yàlla te boo noppee nga sant ko assis doo gaaw a feebar
Macha Allah.
wala booy feebar yu yem lay doon. Ñaar dañoo daje hôpital ku ne biiram di metti kii bi ñu ko andee ndey kumba commencé sax médecin bi seet ko biir ba naan gur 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 lu mu doon mu ne daa fër soxna ay si daa fër ñu teg ci affaire bi docteur war koo saafara assis ni dareet biir bi naa xuu moom tam ñu seet ko lan la mu ne daa xiif. Xale bi bu ndaw bi nga xam ne stagiaire la tey jàppale médecin pour mu faj ni patron bi ñaar ñi te leen a boole nekk kii wàll kii rek kii tibb ci biiram sottil kii.
Ndeysaan.
Loolu du jar ñu ci sonn ci faj mi comme kii moom lim lekk daa ba mu fër kii daa xiif buñ tibbee fee sotti fee rek moom noonu la ko naroon fajee moom.
Mu jeex.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo joxe ni yéen ñëpp ku bëgg doo gaaw a sonn, garder sa ligne ni ngeen koy waxee, biir bi du ngand, doo dox di débbuli lu bari, bu lekk mukk te xiifoo. Biir ñetti xaaj la, benn bi duy ko ñam, benn bi nga naan ko, benn bi nga nooyee ko. Yonent bi ko jàngale de, waaye du yëri ba mu fees nga ne ah bébbuli teg ca ak géex nag, xoox géex yëfi sëñ bi commencé di upp, lee nga dee nga ndar koo dëkkee nag du sotti te doo dox, lekk tëdd, lekk tëdd, lekk tëdd, mënul nekk. Yonent bi ne man loolu duma ko def, maa ngi leen digal bu leen ko def, kon du ngeen gaaw a feebar, wala bu ngeen feebaree feebar bi dana yomb faj. Lépp ci nit feebaram graisse la, cholestérol, colopathie, jëm ci sees, tension bu yéeg bu wàcc, mais seetal lan mooy sabab bi. Léegi nag mën nga cee boole lekk yu bon yi ñuy lekk nii, ñoom saf-safal yi sama yoon newul ci ñoom nag, ñu ngi tas dëkk bi te yéen a ko def. Seetaan naa benn film benn waay ne nit moom ku ko bëgg doo ko jox loolu.
Dëgg la.
Benn waay di ko wax ne ku sa jabar bëgg doo ko jox yooyu ngeen def noonu, nañ ci ñooñ dimbali.
Ndeysaan.
Kon loolu mooy li fi nekk. Noonu li ko médecin bi mu delloo ko. Gis nga soxna Aysa, bi ñu ko lee médecin bi ci fan yooyu noonu fat Makka laa war a am. Waaye maa ngi jëkk ñëw ci sababu nusool bi, mooy li tax saar wi wàcc, mooy yonent bi doomam dafa gaañu bisu tabaski,
Ndeysaan.
muy Ibrahima. Fekk la ko jiitu Abbas dem na, Xaasim dem na, ñoom Tayib dem nañu, dégg nga ko, doom yu góor yëpp faatu na, ñoom Roqaya, Umu Kalsoom, Saynab, ñëpp dem nañu. Mel na Fatima septième doom bi nga xam ne moom moo mujj ci doomam, mooy caatam moo fi des. Ibrahima moom nga xam ne moom képp la jaam bi ñu ko mayoon indaale ko, dafa ñëw sëy si jur ko fi. Te yonent bi amoon na soxna yu bari, mais ñaari ci am doom. Déggal foofu it assis ni ñàkk am doom ci sëy du gàcce, parce que nit ñi sëy nañoo ku la gën amuñu doom, ku la gën sëy ak ñoom amut ak ñoom doom. Du yonent bi gën ñëpp. Soxna yi ma la wax yëpp bu ma la ko tuddaloon tey mën naa la ci jox 21.
Ndeysaan.
Ñii dañoo jaar ci néegu sëy ba pare mu denc leen. Maa ngi koy jéggulu sallallahu alayhi wa sallam loolu may tudd. Ñii seen jëkkër daa faatu mu denc leen. Maa ngi koy jéggulu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sa turandoo rek la jël ci jànq Aysatu. Ñi des ñëpp bi mu leen di takk jaar nañ ci néegu sëy ba am ay doom. Gis nga assis doxaan lu dàq la du gàcce, dal na Rasulullah ci biir bi mu nekkee yonent bi. Taalibeem dem na xare des fa, ñu ñëw toog mu su muuru ba summi maam ci yërmandeem yonent bi seete ko ni ko da ko bëgg a jël. Fekk meer la, xam sa bopp it baax na di. Yonent baa ngi toog état. Soxna si kat yaa ma tax a jóg tey. Mu ko ah, mu sukk may ko ndox, dalal ko si jaadaam, wormaal ko, xamul lu ko tax a jóg de. Lan la mun ko man dama bëggoon rek boole la ci njaboot gi. Soxna si ni dën bañ a tontu. Xam nga noppi wax la. Sa sam ni ko kon ma dem ba beneen yoon rek, ma dem beneen yoon mu del si yónnee ndaw. Ma ne ko waa baax na ma diglu. Mu ñëwaatal boppam wax ko ko, mu ne ko man de ma sa yoon sallallahu alayhi wasallam da ngay sama sëriñ, bëgguma dara yàq sama diggante yow, yow rek laa gëm ginnaaw Yàlla, sama borom kër ci yow la nekk ba génn àdduna, waaye man mag laa, man mënuma sëy. Yeneen droit la ci am. Aussi sëy da ngay wax li nga man, waaye waa ji assis du fere ci yow di la fayal jàng ak weer wu dee, di jënd saak ak dàll ak la ca aju ngay lekk ba am diplôme yi. Ñaanoon laajoon ko fi jamono yële passé, kii récupéré woon 500 000, kii 500 000, kii lekk ko ba pare xëy xëy dem tukki laaj naa nu ma Yàlla def. Boo ko naree da nga koy nar, boo ko naru nga bàyyi ko. Kon yow miy sëy, ki nga nar a sëyal bu lekk alalam, bu fekkee naru ko sëyal. Soxna si ni yonente bi mag laa, damaa jaboot, man de lenn ma jaaxal ku baax. Mu ne mun ko man mënuma sëy. Sala sam ni ko man su ma mënee ñëw nag, mu ne ko sama doom yi amuguma fu ma leen def. Xam nga léeg-léeg jigéen yor doom yu mag te du ami nit.
Dëgg la.
Waaw, fanaan ci benn néeg Sa doomi jànq nekk ci biir néeg bi, wala say doomi jànq, wala say doomi góor, nga bëgg a fanaan seen papa ci biir néeg bi, ku mu dal Yàlla na la Yàlla may xéewal ba nga génn ci.
Amiin.
Métti na de. Ah, da ngay soxna si génn di tendefal lu mu doon, mu ne daa tàng de, ma bëgg a féexlu fii. Assis toog ci bunt ba yor wantaayam, waa sëñ bi doo ñëw tëdd, mu ne xaaral ma féexlu ba ci kanam, fekk de da ngay nelawal. Ponkalum jëm mu toll ni ko mën a nelawal.
Kenn.
Boo ko yow balaa càgg nga nelaw yow. Te di nga gis borom kër yoo xam ne loolu la ñuy jànkonteel. Yàlla leen Yàlla may xéewal bañ am ay kër ba mën a beru, seen yaay nekk ci côté ak seen papa, ñoom ñu nekk ci côté. Loolu war a am sutura rek moo baax. Soxna si ni Rasulullah, dama am ay doomi jànq, ay doomi waxambaane, te wax dëgg Yàlla sama kersa mayu ma nga ñëw fi, maa yow ñu nekk fi, ñoom nekk ci biir kër gi, nangam nangam nangam, parce que dafa xat. Boo amee ay néeg nag, yow may déglu, bul jàppee ni dama ko tere, dama ni boo amee ay néeg yoo nekk ak nga xam kenn du déranger kenn, mun naa ne, waaye kay da ko amut woon, mu xob loolu def ko comme prétexte. Mënatuma sëyi parce que mag laa, su ma fanaanee àll sama kër kenn du fi fanaan, te mënoo fee fanaan parce que aw may néeg, maag samay dooma fi ne. Yonent bi ne ko wax nga dëgg de, Yàlla na la Yàlla dimbal te wutal la ko, ñaanal ko. Kon loolu pour wax la rek ni góor mën naa dem ci barab wut dara, ñàkk ko du gàcce, parce que yonent bi dem na fa wut dara te mënta ne, mais daa am lu taxoon nag. Bu dee cas bu demee nii baax na, bu dee beneen cas nag waxuma boobu, cas boo xam ne da ngay ñàkk jom rek di taxawaal ñu lay génne, waxuma boobu. Voilà. Bisu tabaski, yonent bi amul lu benn doom bu góor moment bii may wax ak yow. Ñi ko magoon yëpp moom ci ñoom yaakaar ëllëg faatu noonu, Yàlla jël na leen. Tabaski yoon, yonent bi sol mantoom, def peñam, génn war a dem ci jullikaay bi pour jiite nit ñi. Doom ju ndaw ji, 5 ans, 6 ans, 7 ans, Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw nun noo ko bëgg, asa baayam, asa doom. Doom ji daw ndeysaan songu baay bi, parce que miin na ko, baay bi da ko daan def bu jógee jàkka ja mu daw ko sonk, mu ëf ko, fóon ko, teg ko, buy dem jàkka ja def ko teg ko, mu tàmm loolu. Suur boobu yonent bi war a xëy julli ji bisu tabaski, bi mu génnee ci buntu kër ba ne bisimilah, doom ji daw rañaan ko, yonent bi ne jàkk mbagg yi teg ko ci kawam, bi mu koy fóon Yàlla jël ruu gi. Suñu borom dafa mën a déconner de. Ba jàngal gaa yi déconner, kon mooy déconnateur. Yàlla jël ruu xale bi te wëpput. Mais sew sew ngi wokk. Xam nga ñun ñoo ko tal. Fop sa doom def ko maliki yow mi diin. Assis fajar du jot mukk ba nga yee ko jógal jaamu Yàlla, parce que da nga ko bëgg, mooy sa bakkan, mooy sa maliki yow mi diin. Bu toppee fuwal bi ba taa jàngi doo ci wax, da nga ko bëgg parce que mooy sa maliki yow mi diin. Buy génn samedi soir, dimanche soir, yaay ji wut argent de poche jox ko parce que mooy sa maliki yow mi diin. Xale bi bu demoon tooñ ci mbedd mi sax, bu kenn ñëwee la sa doom li ma def, nga ne koy may ko jàmm, du moom dong moo nekk ci mbedd mi, seen làmmiñ ñi ngeen ko samp, Yàlla na la jik te sa doom a tooñ. Pourquoi? Parce que sa doom mooy sa maliki yow mi diin. Moom daal ku mu joteel moo ne ci dëgg, ku mu tooñ nga dal ci kaw kooka, lu mu neex nga koy defal, boo liggéey dana la jooyloo. Woykat ba nee na ku am sa doom te da ngay bañ mu jooy, doxal yàgg-yàgg moom dana la jooyloo. Doom ku ko bëgg da nga koy yar. Boo gisee li sonal jamono ji fi mu ne nii, am nañ ci ñu bare bare, sama xarit yi ngeen baal ma, doom yi ñi ko yàq ñoom, xaalis du yar doom. Xaalis, sama doom ni mu mel te man nam ma dara, defal naa, daggal naa ko billet, wutal naa ko nangam, fayal naa ko nangam ci école, mais loolu yarul doom, du xaalis ay yar. Bu loolu doon yar doom, Firawna yaru, wala Xaaruuna, wala Haamaan, wala ñu mel ni moom, bu doon alal kese nu gën a réew ñëpp. Doom da nga koy éduquer ci baas, li nga bëggul mu def ko ca ndaw nga ci tàmbuleeg moom, li nga bëgg mu def ko ci ba muy doon da nga koy tàmbuleeg moom. Xam nga génn góor dafa jàngal doom ja, ngeen baal ma baat bi, fen. Daa xëy bokk ci teg yi jigéen ñi def.
Tontine.
Waaw, teg gi ba noppi bañ a teg. Borom teg ba bind ko leetar ñëwul, mu téléphone ko ñëwul, mu ni ko naa la seet. Bi mu ko nee bu altine naa fa ñëw, si tuuti mu dégg waa ji, xam naa làmmiñ waa rëy, ba ma duggee këram tey ma ko jàppee, mu daal ni doom ji ko du sa tante Aysa?
Mu ne ko bu ñëwee nee ko nekkuma fi, dégg nga, damaa génn. Daal di yéeg ci kaw garab gi. Garab gi doom jaa ngi toog ci suuf di fo. Soxna sa ñëw mel ni Fama Ndiaye, tàccu tàccu yi rag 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 rag. Ana sa ndey ba soobee Yàlla yow laay waxal, ana sa ndey. Xale bi ni tekk ba yàgg xamul mu ne taw yaay foo waxoon ni fa nga ne. Kenn mus koo gis. Nee ko damaa génn nekkuma fi, mu fàtte li ko yaay ji wax. Waaw, damaa dem gosaas mu fàtte ko. Yow laa sa ndey fu mu nekk, mu ni tekk xalaa ba mu ni nang tiin toog yàkkaloo garab gi. Xool yaay ji ba yaay xool ko, yaay foo waxoon ni fa nga nekk bi nga nii de.
Yaa sa doom baax na de.
Waaw kay, da koo jàngal lu maîtriser wul.
Waaw waaw.
Ah, su mokkaloon nu mu tuddati baat boobu fenn moom wax noonu da ko naa daa dem ngent.
Waaw.
Waaye mokkalu ko, day jàng bi mokkalee rek àdduna tukki te yaay jeg ko jàngal. Loolu la ñuy bañ. Doom da nga koy yar. Ndeng entre parenthèse laa doon jox rek sama mbokk yi. Doom yi ngeen di xuloo, seet leen base bi ba xam. Dañoo wax ni juddoo hôpital baax na nag, màgge jardin d'enfant, yaroo école, entraîné wu ci stade ba, di féexale sa xol ca baar ba, ban lëng nag ñu bëgg laa lijjanti.
Du yomb de.
Ah non, loolu mooy loolu dama la yomb waay. Borom bi tabaaraka taala jër ru Ibrahima doomu yonent bi nga xam ne desewul dul moom, mu dib sëppeel yonent taf ko, mu ni pat Ibrahima, mu ni pat, mu yëngal xam ni faatu na. Yonent bi ni teg ci dënn bi ba yàgg, ndeysaan Abubakar ñëw ni ko ku baax lu mu doon, nu ngi julli ci yow, xam na ni dee nañu, daal di koy aw doom ji, amoo lu jën doom, juróom benn doom yu góor yëpp dee nañu, ah ñett yu jigéen yi dee nañu, mu des fi ñaar, kenn ku góor kenn ku jigéen, muy Fatima ak Ibrahima. Bisu tabaski bi nga xam ne bisu feet la, ñëpp di ko bégee, Yàlla jël ruwaam. Yonent bi jëkk ba yàgg mu triste, li ngeen di wax affiche triste, rango ñi génn, mu yëg nag ni li ma yéene ci lislaam ni ma Yàlla may, su ma amoon ko moom wutu doxal ko comme nii tey xalif généraux yi. Ba muy teg doom ji Jibril, Yàlla ni Jibril neel Muhammad faluma doomama, moom laa fal. Il est l'heure, julli it jot na, waxtu jot na, na fi teg doom ji te bu mu ko xalaat dem julli ji. Lan lay jooy? Li ma ko defal dama ko mën a fay. Est-ce que defaluma ko lu gën Ibrahima? Xam nga yonent bi ñaata doom la am ci baatin?
Déedéet.
Actuellement nii 1 milliard 800 et quelques poussières. Yow mooy sa baay tey jii Rasulullah rek nga gëm.
Wallaay.
Assis mii moom la gëm, man moom laa gëm, Sëñ Tuubaa, Xaadim Rasul, Malik, yéen ñii kenn ku ne tey Rasulullah sa doom. Yàlla xëy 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 jural ko doom yu toll ni musulman yi ci àdduna bi, ñëpp di ko bëggee, di xëccoonte maa la ko gën a bëgg. Fii ne jullit boo gis moom morom ma la muy xëccoo mooy maa la gën a bëgg yonent bi. Suñ borom ni Yàlla benn point ñaar ñafaatu woon ca aadama ba fii ñu toog di waxtaan ma ak yow, kenn ku nekk ci ñoom méttitu ndee wa nga dee woon mi ngi daw ci seeram, te dee moo gën a métti junniy ràbb yuñ la jamono. Ñi xam néegub góor dugg ci heure biñ ko daggee ba mu am 7 minutes 8, xam nga booy dagg dagg dafa anesthésie, waaye bu passé foofu ba deret ji daan ba métit bi ñëw, maanaam jigéen ju ñu am doom ba li jot leen li jot a génn leen la des ca métit boobu muy daj foofu noonu, nga xam ne Yàlla latif dana yuuxu des na ko bës heure boobu noonu métit bi muy sentir noonu yu mel noonu noonu noonu, maanaam junni yoonam métitu dee ko gën a métti. Misaal nañ ko yonent Yàlla Suleymaan, non Idrissa, kere bi ko malaaka mi faatee ba mu dem, daa wax ni boo doon rendi, boo doon defar bëy assis di ko lakk noonu te rendi woo ko, lakk bëy te rendi woo ko, yuuxu ya ak coono ba yow mi koy seetaan sax da nga xam ne lii métti na. Nee na soo ko bëggee fees nag te reyoo ko, di jàpp der ba di xëcc, xam nga nu ñu koy def, mus ngaa lakk nii rawu jooju ba nga noppee delluwaat nga ko fa, métit boobu 1000 fois sukuraat ko gën a métti, te ku Yàlla bind amal nga ci, am nga ci benn dog.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni Yàlla wax borom yonent bi ne ko ñi la jiitu ñëpp ba tey ji ban faatoo léegi ay milliards at métitu dee ngi leen jàpp. Yow sa waa kër ku dee bañ suul la, bu ñu wanee ginnaaw ndoxum kawsara laa koy jox mu naan ko, affaire bi dañ, douleur bi dañ ci moom. Mooy kawsar. Kawsar mooy lu bari, du benn.
Mooy Kawsara.
Waaw, kasiir lu gën a bari. Kawsar mooy benn bu bari, benn boo xam ne kenn mënu koo jeexal.
Ndeysaan.
Dama lay laaj benn cax. Keroog am na ku ma dégg mu di ko wax. Géej gi xam nga ñaata litre la? Ku ko xam ci yéen, géej ñaata litre la? Géej gi maa ngi koy laaj ñëpp, loolu duma ko tekki, yéen a koy tekki. Kii bi laa ko bàyyi, na gaa yi ñëw ci groupe bi. Géej ñaata litre la? Comme Assis day nelaw, dégg nga ko? Ah, xaaral ma ñëw, bu ko waxagum, bàyyi ko ñii moom ban tontu ba sonn nga doog a ñëw.
Wax Aziz nelawul, mu ngi dégg.
Waaw, kenn waan teg ko foofu nag. Géej ñaata litre la laay laaj waa Amérique ak waa France ak waa fu nekk. Yaag ñooma. Aywa, inna a'taynaka al kawsar. Borom bi tabaraka wa taala. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna a'taynaka al kawsar. Sallallahu alayhi wa sallam. Sa doom ji faatu tax nga sarangoñ di génn. Yow jox naa la lu gën ay doom. Inna a'taynaka al kawsar, jox naa la lu gën ay doom. Mooy lan? Déggu kawsara. Ousseynou naanul, Maymuna naanul, ca kawsara la ñu naane. Xanaa jullit yépp kawsara la ñu naan ëllëg.
Dafa ko jaale.
Waaw, jox naa la ko. Kawsara dañoo wax ne moo gën a weex meew,
Ndeysaan.
moo gën a neex lem, te moo gën a sedd galaas, te moo ëpp géej. Nu jox ko yonent bi ne ko yàgg sa waa kër, ku faatu rek na ci mos métti dee lañ ci yow. Inna a'taynaka al kawsar. Xam nga loo bëgg ci yow fi nga taxaw, teg fi Ibrahima sa doom, bàyyi fi ñi lay ndokkeel, nooy def? Fa salli li rabbika, demal ca jàkka ji julli ci. Kon julli moo gën a war ndekete. Bu néew bi taxawee, waxtu julli taxaw, ndekete da nga war a julli, doo ko noppi na ñëw ci néew bi. Fa salli li rabbika, demal julli ji ngir Yàlla, bu ci fas leneen nag. Demal julli ngir Yàlla, bul xalaat ki nga bàyyi ginnaaw. Kon buy julli bul xalaat bitik, bul xalaat ndey, bul xalaat bàyyi, bul xalaat keneen. Point. Soo jullee ba noppi, yonent bi dellusi ci kër gi, jaaxle toog, yéefar yi ko bañ ne Abubakar xamoon naa ko seen sëriñ bi de, lu mu jur mu dee di nga xeexexe di ko reetaan. Ku ñëw ni ko maamu na nga def waaye sa doom ji daa dee. Waaw, xam nga yooyu ndeysaan métti na. Seet leen rek, dee la ba ñooy reetaan. Ñoom ñëpp ñu marché ci loolu. Ah, daa dee, xamoon nan ko de, li ngay jaay amut, da nga ne yonte bu doon yonte di nga am ñu def loo jur mu dee. Yow da ngaa yara dal, xaw ma da ngaa jaasir, xaw ma seen yonte bi daa jaasir, di ko wax mu koy dégg directement. Saw sama xamul lu muy wax. Jibril ni cëpp ni ko Yàlla nee na bul mer. Ñoom ñëpp catégorie gi soo ëllëgee wan xar, Yàlla ne dana leen def ni ñuy def gileem ren di lot. Inna shanihaka huwa al abtar. Inna shanihaka, sa adversaire yi, sa noon yi, ñi lay reetaan, huwa ñoom bu ëllëgee ñoom ñëpp na nga leen xool, suñ borom dana leen def ni ñuy def xarum tabaski rendi, wala mu def leen def gileem. Xam nga gileem kenn du ko rey fii, ci gannaaw lañ koy jaare. Saar baa boobu loolu tax mu wàcc jaale yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallam.
Dégg nga loolu mu ngoog. Gis nga moom soo ko dee jàng ginnaaw timis 19 yoon, doo ñàkk, doo am bàkkaar, te da ngay saf nit ñi.
Gannaaw timis.
Waaw, 19 fois.
19 fois.
Inna a'taynaka al kawsar. Soo ko bindee soxnaay sa sëriñ si jëlaat seen wàll, ubbi ab xaal boole ko suukar, def ko ci biir xaal bi, tëj ko, def ko si biir kër, du ñàkk dépense.
Jaaraat ci kenn bañ ko laaj.
Soo bindee inna a'taynaka al kawsar 19 fois, wut benn xaal, opéré ko, duppati xaal bi, def ci saar bi, boole ko suukar, kër ga dana neex, dana am dépense.
Macha Allah.
Nga suul ko ci biir kër ga.
Boobu moom leer na, boobu la sëñ bi may ñuy ñaan rek nag kenn bañ ci ñëwaat. Ñu koy ñaan bu baax.
Barakallah. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ok, am na solo, ñu dem régi ñëwaat, am na solo.